Ah ok.
Troisième. Quatrième bi mooy le 28 juillet.
Poule de quatre Waaw, quatre, quatre, voilà, très bien. Kon donc si la Lac Rose di bëree.
Ak Jackson.
Ak Jackson.
Dimanche, incha
Avant ñuy ñëw ci loolu, xam nga yow coow li fi am temps yi dégg nga ko. Ay ndaanaan yu mel ni yéen tamit du ma leen dalal te doo leen ci wax empereur ak roi. Xam nga roi bi moom teggi na jaare gauche. Nanguwul jël ñoom Tapha Tine ak ñoom seen. Léegi yow empereur boobu ak roi bi, coow loolu am wuli, noo ko jàngate?
Moonte nag loolu jarul coow. Ku farak Modou rek yaay coow. Mais man wulli empereur bi d'accord naa, parce que Tapha Tine mooy daan nekk empereur. Balla Gaye daan Tapha, daan Tapha, loolu kay du wax.
Man na xam nga lu ma jaaxal, dëgguma la, yow si say communication booboog léegi. Ba nga gisee ñaari mbër yi face à face ba léegi yow da ngaa yombal. Mais wuli, est-ce que xam nga ne Balla Gaye ngay dajel?
Balla Gaye bu songoon Tapha Tine ànd ak Assis Géew baak baay ak baay Abdo Sooroog Xalil ak Masataak ñëpp ñu koy sotti, bu arbitre ne pit, bu soogee Tapha mu daan ko.
Après dina am de, après lamb.
Man balaa ko ay sa wax.
Xalaatoo dem voir.
Bilaay bu dem waar.
Cey vaar.
Parce que bokkul doole yi bokkul.
Nit.
Mais est-ce que bëre yi bokk na?
Tapha ko dàq bëre.
Déet, Balla Gaye kenn dàq koo bëre. Balla Gaye ku ko dàq bëre fanaanul ci réew mi.
Tapha nee na moo gën a wóor bëre tu dëgg la, daan Tapha Tine moo gën a naqari daan Balla Gaye.
Ah mais da nga fàtte ne
ñii daan Balla Gaye ay Boy Niang, ay Bombardier, doo ma daan Tapha Tine.
Mais am na foo leen jaar.
Nga ne boobu ba Tapha Tine di ŋaak jógee reefar xamul dara.
Bii kay mooy troisième confrontation.
Boobu Tapha mu ngi doo dugg reef Ndakaaru, xamagul dëkk bi. Lekkagul ci.
Waaye 2013 Tapha xamul dëkk.
Non, boobu
2 juin 2013 Tapha xamul dëkk bi.
Léegi muy nga.
Ah, 2 juin 2013 kay boobu fa Tapha fekk na Tapha naan.
Aziz wax man maa jëkk ne man wuli bu Tapha Tine daanee Balla Gaye, man ma organiser ko, sampal ko ne ko yaay empereur. Man wuli man maa ko jëkk parce que bu daanee Balla Gaye mooy empereur neex.
Waaw, bu daanee Balla Gaye. Daanee Balla Gaye.
Waaw.
Daan na Eumeu Sène.
Waaw.
Daan na Balla Gaye. Daan na
Bombardier.
Daan na Bombardier deux fois.
Daan Boy Niang.
Boy Niang.
Daan Boy Niang.
Modou Lo ñemewu ko.
Mais daanul Gris Bordeaux.
Non.
Duñ bëre.
Ah, duñ bëre ñoom ñaar. Ah, Medina bi ah.
Te Modou Lo ñemewu ko.
Daanul Ama Baldé.
Ba pare.
Non, loolu yàgg na, Ama Baldé loolu.
Ama Baldé ko daan ah.
Loolu saax la.
Fi dara dafa yàgg.
Mais Ama Baldé aussi bi mu daanee Tapha Tine aussi.
Dara yàggul.
Bi mu daanee Tapha Tine boobu léegi moom it monté wul en puissance.
Ki daan
2015 la ko daan.
2015 la ko daan.
Ba léegi.
Waaw, après mu daan Guy gi final.
Ba pare.
Ne.
Ki daan Ama Baldé.
fi Papa Sow 2018.
Raay.
Ki daan Ama Baldé moo ragal Tapha Tine muy Modou Lo.
Raay. Raay.
Ki daan Boy Niang moo ragal Tapha Tine.
Nan génn ci sujet boobu.
Déedéet, Ndiouga dafa war loolu dafa war a Ah déedéet Ndiouga, loolu kay dafa war a leer.
Ñu génn ci sujet boobu. Ñu génn ci sujet boobu. Roi des arènes Modou Lo la.
Ah oui.
Empereur Tapha Tine bientôt.
Be.
C'est le roi des arènes.
D'accord nañu, loolu am na.
Mais nag Père Ndiouga, dëgguma la de, man dama fi seetaan lu yàggutoo.
Déglu rek, Waaw.
Aywa Modou.
Ñu dalal Père Bira, moom mu ne CNG bi fi nekk reconnaître roi des arènes.
Da ko war a reconnaître.
Moom lamb la ko raw.
Da ko war a reconnaître loolu.
Mais man dama yaakaar ne communication boobu erreur la de. Suñu papa la nag, suñu papa la, moo ñu jiite ñu ñëpp.
Mais noo bokk métier mais ay morom la ñu. Lamb da kaa raw.
Ah non, suñu papa la, suñu kilifa la.
Waxtaan la rek, lamb la.
Mais loolu d'accord.
Man li may kii wax Modou.
Modou Lo c'est le roi des arènes.
Mais lan moo mais pourtant yow Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr, ñu ngi koy nuyu, kilifa gu mag, daana wax naan reconnaître beneen roi bu dul bu Manga.
Mais
Li Bira wax ni daanaka.
Léegi Manga ki ko daan kan la?
Manga barki dem ay Wal Fadjri bi ñu ko laajee daf na man maa nekkoon roi, mais Modou Lo mooy roi.
Dëgg la Modou Lo.
Manga barki dem Wal Fadjri.
Manga wax na loolu, mais kan moo daan Manga? Tyson.
Waaw.
Manga non, tubaabu joor.
Tubaabu joor.
Waaw.
Roi baa ngi nii.
Tyson ci kan la ko jëlee?
Tubaabu joor la daan.
Tubaabu joor la daan jël ko.
Waaw. Tapha Tine de.
Bombardier jël ko ci Tyson.
Parce que dañoo bu
La fi nekk ba tey moo fi nekk.
Moo fi nekk ba tey.
Dara changé wu ci.
Yow empereur
Maanaam état continuité la, CNG de lutte continuité la.
Mais léegi lan moo tax CNG mënul valoriser affaire roi bi?
Ba ma ko waxee du tey, moo tax bi Aziz ñëwee ak coow li ampleur roi des arènes, ma ne leen sama émission ba tey jii lañ ko war a defaat VAR.
Non mais père.
Parce que c'est roi des arènes ci boppam dafa war a am valeur. Roi des arènes amul benn valeur. Tey Serigne Ndiaye, attends, bu xëyee nekk roi des arènes, ban sens la am? Wala lan la lu ñuy gagné la wala lu ñuy
Amul trophée, amul dara, waaw.
Tey Modou bu xëyeen bàyyi bëre moog Siteu, xaw ma kuy daan. Tey man Siteu mën na koo daan, mais bu daanoon Modou, bu ko Modou daanoon xëy organiser benn fête takkal Franc jaaji yi, nan la ñuy def na mooy roi des arènes?
Xam nga Mais nag xam nga affaire roi des arènes boobu, xam nga lan moo tax?
Du andi beneen polémique.
Loolu moom.
Xam nga affaire roi boobu, xam nga lan moo tax sax Modou mu desee ñor carrément.
Ah waaw, baax na,
Tey man roi des arènes ak fi lambu Sénégal toll, dañ ko war a organiser, defar ko, valoriser ko ba mu am dayo, am maanaa.
ki ko nekk nan lañ
Ki ko nekk lañ koy jox.
Mais ñoom dañu war a fekki ki ko nekk.
Waaw.
Comme continue, comme ñoom mënuñu ko organiser, xam nga bira bu naan 1 milliard bu ñu leen ko joxee, ku koy jox 1 milliard? CNG ku leen di jox 1 milliard pour di organiser 1 milliard day caaxaan.
Mais grand
Léegi ñoom li ñu war a def mooy ki ko yor nañ ko valoriser.
Grand
Buñ ko valoriser, keneen ku ko fi jëlee ñu xam ne yaay roi des arènes. Mais Aziz li mu wax aussi am na ci droit de empereur.
Pourtant am na lu yomb.
Prince des arènes lañ doon oowee Papa Kane.
Kenn ku wax Aziz dara da nga ko tooñ. Kenn contesté Aziz. Aziz bu ko neexee wax naa ko fii, dama ne. May ma tuuti.
Waaw, léegi bi Balla Gaye
Maa la door nga daanu.
May ma tuuti, xam nga wax.
Ampleur.
Sëriñ Raay.
Bi Balla nekkee roi des arènes.
Parce que boobu daan na ñëpp.
Raay wax lañ ko mën a jëriñoo quoi. Raay dama ne Aziz Ndiaye lu koy wax tooñ ko. Ba léegi néewul Modou Lo li mu yor valable. Sama combat mi ma tëgg ampleur lay def ku daan.
Loolu moom am na ci droit.
Am na ci droit, bu neexee mën a avion sax teg naa ko.
Wax dëgg yàlla.
Avion bi ànd naag salaire un mois ak sponsor un an. Sañ na ko, am na ci
Empereur bi daal xam naa ne neex na moom.
Mais roi c'est de
Ba pare, ba pare.
Oui,
ku jël empereur.
Xam nga ne coono maam lu mu bëri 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 tey, maam mbëri roi la ñuy ñaan yàlla, mais tam nga jël roi ñu jox la siège ak couronne rek doyewul. Aziz Ndiaye dafa innové.
Siège ba am na géej waaye am na kër.
Waaw, mais Aziz Ndiaye dafa innové.
Mais loolu force CNG la.
Waaw, te loolu gars yi ñoo taxaw ñu tëggee drapeau chef de l'État.
Force CNG
dafa jël am ay millions. Noonu la def ku nekk roi, chaque fin de mois ñu lay fay.
Loolu
Après gars yi dafa Mais tournoi
Mais loolu CNG bi la. C'est la faute à qui? C'est le CNG. Xam nga dama leen di yee ci benn affaire, Modou, doguma la, yàlla bu la dara dog. Gis nga CNG ni ñuy fexe ba organiser drapeau chef de l'État, fexe ba organiser quatre appuis nekk jël ak ku ëppal ay nit ñu daggalaak yooyu, ful la jooju ak farata jooju. Bu ñu ko defoon ci roi des arènes, kon heure bi romb nañu foofu. Mais nag depuis 94 la fi CNG ne ni ñuy dagge xaalis, ni ñuy amee moonin, ni ñuy amee assurance ak ñoom seen.
assurance,
Mais roi des arènes tey boo demee Niger, wax naa ko fi keroog, am na sabre d'or, mais tey amul benn compétition bu majeure bu toll ni lamb te mënul am titre individuel boo xam ne même drapeau chef de l'État dañ la naan en 1984 la démarré, ñu ne la Aline Diouf Yorwago moo ko njëkk a jël, kooku titre individuel la, woy la, honneur la. Mais tey léegi dañu ko def affaire bi même lutte africaine bii ñuy def amul jàpp ngemb, amul yàq li CNG yàq dafa
bari. Gars yi bàyyiwuñ ci xel raay, dafa am affaire bu sew bu ndaw bu ci nekk boo xam ne gars yi bàyyiwuñ ci xel. Buñ la dénkee kër nga dégg fa tur war a contrôle la nga ko war a fay.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, ñu ne ci ay ak diw.
Yaa ngi may dégg, buñ la dénkee kër.
Waaw.
Dëggit.
Ne la protéger kër gi. Boo fa déggee tur boo xam ne valable reconnaître ko, da nga ko war a effacer.
Mu jeex tàkk.
Voilà.
Ñu continuer.
Parce que dañ la dénk pour nga accompagner lambu.
Mais Père Ndiouga, loolu am na loolu am na lu ko gën a yomb wuli.
toftal lu ci bokk
Tey par exemple bu fekkoon ne saison bi 1er octobre lay ubbi, benn promoteur moo xam bu ndaw la wala bu mag, tey ñu ne Modou day ñëw ci làmb ji bàkku si, bu dee Aziz moo organisé mën na jël benn 200 000 teg si table ji, CNG bi jël 300 000 teg si table ji, ñu ne roi des arènes bi bu bàkku see dañuy jël enveloppe bi, garaawul, xaalis bëriwul, ñu jox ko ouverture saison. Bu demee ba saison bi tëj, bu bàkku see dañ koy jox 1 million. Tey bu fekkee ne day bëre couronne roi des arènes, tey couronne bi bu ñëwee teg ko day am benn barrière or, am seen, am jaaro, am 1 million. Tey mbër bi ko daan jël ko seen or yeeg yooyu noonu, sa soxnaa ko moom wala sa yaay, 1 million bi yaa ko moom.
Waaw.
Sax mu tane. Pourtant bariwul quoi.
Bariwul.
Ouverture saison 500 000 la, bu saison bi tëj 500 000 la, booy bëree barrière or lay doon
Pour dëggal li ngay wax, pour dëggal li ngay wax, coupe yi ñuy Coupe jarul.
Pourtant yomb na. Léegi nag ku nekk roi des arènes ngay xalaat.
Coupe, xam nga coupe ku nekk mën nga ko jënd. Mais moom la ñëpp di xëccoo.
Grand ray, grand ray.
Mais
chaque fin de mois ngay fayeeku 100 000.
Waaw.
Wala chaque fin de mois 50 000.
Loolu neex na. Ñu valoriser ko.
Pourtant Modou liñ koy dagg moom mën nañ cee tirer tey roi des arènes bu amee ñu ko ciy tegal chaque fin de mois.
Yow dafa mel ni léegi ànd nga ci empereur bi bon.
Empereur bi tey maanaam man roi des arènes tey gaa CNG bi reconnaître ko man, mais man roi des arènes laa wax, mais empereur loolu beneen affaire la. Tey mi ngi mel ni Tey mi ngi mel ni.
Modou Lo bu nekk roi, kuy nekk roi?
En vrai dire.
Tey mi ngi mel ni man ma yor sama téléphone bi jëndaat beneen téléphone tuddee ko leneen.
Non, mooy roi.
Mooy roi moom, mooy roi moom. Mais empereur tamit am nga, mais wuli ku nekk tamit am nga droit tëgg sa lamb, parce que lamb affaire u privé la.
Tudde ko lu la neex.
Tudde ko lu la neex.
Waaye nag liñ fi fekk nañ ko fi bàyyi.
Dafa innové, loolu c'est bien beau, dafa innové, loolu lu rafet la. Même Modou Lo en personne sax mais ki jël fee, ki jël fee, ki daan fële empereur ak ki daan roi, mais bu ñu dajee loolu combat boobu.
Rek mooy Modou Lo.
Mais combat boobu loolu combat la.
Waaw, loolu comme léegi ku ko daan nooy tudd?
Ampleur.
Ki nekk empereur bu daanee nekkaat roi des arènes lan la?
Ki nekk Déedéet, ki nekk empereur, empereur moo gën a kawe roi des arènes. Léegi ki nekk empereur bu fekkee kenn dafa daan Tapha Tine par exemple tey jii, bu Balla Gaye dooroon Tapha Tine mu daanu.
Loolu mënta ne bu wax loolu.
Balla Gaye moom dootul dégg fi.
Avec CNG bi reconnaître loolu accompagné ko.
Léegi bu fekkee ne Léegi bu CNG bi ñëwee reconnaître empereur bi nag.
Waaw, léegi non, fi may waxee mooy tey bu empereur daanee, roi des arènes, roi des arènes am ku daan, empereur am ku daan, ñu boole ñoom ñaar, ki jël ki daan, ki nekk roi Waaw, te empereur kon ki daan lu muy tudd?
Te empereur moo gën a kawe roi.
Mais père, tur yëpp ngay boole.
Ah.
Boole prince nekk roi nekk empereur.
Déedéet, loolu mënul nekk.
Le prince de l'arène.
C'est que Aziz.
Bugale lépp téye ko.
Waaw, téye ko.
Déglu leen, déglu leen wulli.
Aziz, dama koy sant. Parce que tey.
Aziz daa andi na coow ci dëkk bi.
Tey roi des arènes bi dafa tuuti. Empereur moo ko ëpp. Tapha Tine bu nekkee empereur, mais loolu mooy logique ku làmb. Modou Lo nekk roi.
Man Daa daan bi te bëreegul quoi, loolu rek ma ci.
Tapha Tine nekk empereur. Aziz, jërëjëf, loolu mooy dëgg.
C'est que Aziz dafa garaaw.
Tapha Tine empereur.
Xam nga lu tax Aziz garaaw? Xam nga làmb lii nag mooy enjeu.
Et c'est bien
Làmb nag coow la. Gis ngeen dig gis ngeen boobu ak léegi plateau yi foo dem, réseau bi yëpp, internet bi foo dem, un peu partout, loolu la ñuy waxtaane. Lii nag dafa baax baax ci li nga xamante ne nii mooy développer làmb. Vraiment gars yi, bu ñu waxante dëgg te Yàlla rek a tax, làmb moom dekkiwaat na ak Alburax. C'est ça la vérité.
Mais nag maa tuuti Père Bira, man dégg naa ko mu ne ñoom reconnaître roi.
Waaw.
Mais attention, dina war a reconnaître roi.
Effectivement.
CNG.
Dañ ko war a
dafa war a reconnaître roi.
Effectivement.
Jiitu làmb ji de instant yi.
Non, tax dëgg rek.
Luñ fi bëgg mooy am de.
Dina war a reconnaître.
Ma ne ñoo jiite làmb ji yëpp, luñ fi bëgg mooy am. Bu fekkee ne Alioune Sarr reconnaître woon roi des arènes, ñu ne ci ayu Bira Sène de lañ valoriser roi des arènes, waaye bu dootul fay bi laa yombi diini.
Kon xanaa ko jigéen n'est pas roi.
Man nga de, il a dit tout récemment, nee na. Man maa nekk roi. Muy ruus ba ci Modou Lo, Modou Lo mooy roi.
Mais comment mag Boy Niang bi mu daanee, man damaa gis CNG, est-ce que jox na Modou Lo couronne CNG wala?
Non.
Maa ngi am léegi message bu ma jot, ñu ne le monde de la lutte dañuy def point de presse pour soutenir Lac 2 jeudi 30 mai fële ci arène nationale à 16h ah.
Na ñëpp dem.
Ah, loolu moom na ñëpp wuyu ji ah.
Suba, suba.
Waaw, suba ah.
Waaw, ñu ci Jeudi, jeudi, waaw.
Non, c'est jeudi, jeudi gannaaw suba. Waaw, na ñëpp wuyu ji parce que nag vraiment Lac moom.
16 heures,
li ko dal nii kenn yéenewu ko ko.
Vraiment, c'est un
Waaw, kenn yéene, c'est un champion et puis nit ku baax la, xale bu yaru la. Dogal nag moom.
Cat du wees.
Cat dadul wees.
Bu reyu sem.
Yàlla na Yàlla oyof lépp lépp jeex. Mu dellu si waat ci ay activité am parce que Lac de Guiers fi ko nit ñi soxla dëgg mooy ci arène bi. Waaw, xale bu baax la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Loolu aussi point de presse bi monde de la lutte war a def. Voilà, vraiment am na ci solo.
Waaw, bu kenn xaar ne woo ñu.
Waaw, bu kenn ku ko dégg rek, waaw, parce que léegi la ma Fatma Dia moo ma ko envoyé. Waaw, moom it di sunu jigéen, di xale bu baax.
Sonn ci affaire yi trop.
Waaw, ñu ngi koy nuyu moom it, di kontaan ci moom, di nuyu également pël bu rafet. Moom it car macha Allah mu ngi def liggéey bu am solo tamit ci wàllu làmb. Waaw, mu ngi def jéego yu am solo. Pël jàmbaar la moom it vraiment. Xam nga jigéen tamit dafa bokk ci affaire yi. Parce que tamit sunu faaru càmmoñ nañu leen sàkke nag. Waaye ay góor fu ñu toog rek jigéen amu fa moom, daanaka liggéey bi mbër yi sax bu ñu masaana tuus, bu ñu ngemboo mbappat yu njëkkee, jigéen ñi leen di sànni ay sër, ñu yow seen ndigg tuus, jaabal tëbal, bu ñu paree ngemboo. Waaw, juga yàgg naa ngemboo sër bu ñu ko sànnee ci biti, waaw. Yooyu am mais wuli léegi nag xam naa ne incha Allah ci kàttanu Yàlla le 21 juillet peut-être, ah xaw ah yaakaar naa Balla de bu fekkee delloo na buum ca booy booy ga, xam naa ne peut-être mën na doon empereur.
Mënu koo nekk, non. Balla Gaye, Balla mën na nekk empereur fii.
Mais ñoom ñaar, entre nous, kan moo gën a jekk si doon empereur? Diggante Balla ak Non, dañoo daje woon ñoom.
Tapha Tine loolu laa bëgg ma. Waa déglu père.
Waaw.
Balla Gaye. Aziz, yow laay déglu.